Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala al afwa wal aafiyata wal fawza bil jinaan. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di santaat borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal, njéggal, tàbbi aljanna. Baaxeewaat nañu ñu daje ànd ak alquranul karim gannaaw ba ñu jaaree cib jaamu Yàlla bu màgg. Yàlla nañu ko nangul. Xiwal dajalewaat ñu ñu wér nekk ci jàmm, kooku xiwal gënu koo doonu xiwal. Ñu ngi ko ciy sant. Ñu ngi àndoon ak suuratul Araaf, ñuy dooree tey ci aaya 88. Alqaari'u yaqra'u ma tayassar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا، والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا، أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد، إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا. وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Xasbuk. Borom bi baaxeewaat nañu. Ñu ngi taxawoon ci fasbir xatta yaxkuma allahu baynana wa huwa xayrul xaakimin. Muy lu am solo, mooy muñ. Muñ leen rek ba atteb Yàlla ñëw, te moom lu rafet ak lu baax rek laay atte. Li saabiri, ci lim ñu digal ci ñi nga xam ne dañu muñ. Mu dellu siwaat ak ñun ci nettali ab yonent bu mu yónni woon, mu wax ñu ban taxawaay la nitam yi taxaw. Yaakaar naa saar yi bari na almala, bari na liñ ciy wax almala'u. Firi woon nañ lan mooy almala, ndax ñu ngi koy fàttaleku.
Kilifa yi. Kilifa yi.
Kilifa yi.
Les notables.
Ah, notable yi, saña wax yi. Nañu dellu siwaat ci baat bi ba léegi, loolu rek lay firi. Buñ ko jëlee ci sens bi nga xam ne du tur, Ñu yóbbu ko ci sens bi nga xam ne verbe lay doon. Ban sens la ñuy jox? Naam, booy sotti dara bu feesee, lan la ñuy wax? Almali.
Rempli.
Kon loolu moo tax ñuy dégg lan moo tax ñu ne notable, lan moo tax ñu ne kilifa, lan moo tax ñu ne sañ a wax. Mooy ñépp ñoo xam ne dañuy feesal bët yeeg xol yeeg place yi, ñoo ñooy almala, ñuy feesal bët yi nga xam ne boo leen xoolee dina la jaral dëglu, dina la jaral am loo def. Xol yi ñoo xam ne sa xol vraiment am nañu place ci sa xol, fa ñuy dund alxayz, am nañu fa it place, ñooñu ñooy almala. Toujours nag ci àdduna ñooñu ñoo koy bëgga moom, bëgg a jubbanti, bëgga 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 suñu ëppalee alkande fekk leen ci. Kon ñoo ñooy almala u. Képp kuy defar ñooñu ngay jàmmarloo fal force. Boo nee dangay defar, foog nga jàmmarloo ak ñoom, ndaxte kuy defar foog mu soppi. Imma nga soppi jikko yi, imma nga soppi aada yi, imma nga soppi xam-xam yi, imma nga soppi jëflante yi. Mais la budda mina taxyir. Ñooñu nag ñooy taxaw ci yow ne fii du soppeeku. Kon tey ñu ngi ci kan? Shuayb. Shuayb mission bi mu ñëwoon, lu mu bëggoon a soppi?
Commerce.
Ah?
Balance.
Waaw, mais lan la bëgg a soppi? Ah, jikko yi. Allahu akbar. Mu ngi bëgg a soppi lan? Jikko yi. Booy soppi jikko, loo fay dugal? Imaan. Imaan ngay dugal. Ba imaan duggee, looy indi? Manhaj, programme. Ndaxte yii ñooy dal di ànd. Képp kuy soppi rek dina am loo dugal ci xol yi. La nga bugg a génnee mu génn, la nga bugg a defar nga dal di ko defar, mais foog nga teg programme bi ñuy jaar nag ba loolu mun a am. Kon ci loolu la Shuaybu ne ak bépp yonent nag bu ñu mos a yónni. Kon moom indi na programme am, leeral na leen ko. Waaye nag notable ya, qaala al mala alladina stakbaru. Parce que rëy mooy lan? Yow nga jàpp li ñu wax yaa ko war a wax te yow waxoo ko, kon waree su koo wax. Li ñuy digle yaa ko war a digle te digle woo ko, kon waree su koo digle. Li ñuy tere yaa ko war a tere te tere woo ko, kon waruñu koo tere. Loolu gisoon nañ ko mu leer naññ ci Firawun. Même ngëm bi wax na ne moom déranger wu ko pour ngeen gëm, mais il faut ngeen am sama avis. Loolooy notable. Ñoom jàpp nañ ne ñooma la. Loolu nag ab jafe-jafe lay indi. Looloo tax bu yonent ñëwee rek dal di jàmmarloo ak ñoom. Kon mu ne ñooñu nga xam ne ñi ñu jàppee ay kilifa te dañu rëy, parce que duñu nangu. Min qawmi, damir bi mu ngi dellu ci Suayb, ci ay ñoñam, parce que ci ñooñu lañ ko dal di yónni. Mu ne nag ñii nga xam ne taxawaay boobu lañu taxaw, ñoom def nañu déclaration, tànnuloo nag Suayb ak ñi la topp lu leen ci gënal. Waaye ñaar yi moom laa saalisa lahuma, amul beneen xelaat, balaa mën naa am beneen, waaye ñoom sóoraale wuñu beneen. Lan la ñu wax? La nuxrijannaka yaa Suayb. Suayb, na nga xam loolu, dëkk bii ñooy borom, fii lu ñu àndul du fi am, lu ñu neexul du fi ne. Kon Shuayb, xam nañu la, ñoo dëkk ak yow, fii nga juddoo, fii nga def lépp, waaye xelaat bi nga indi teg ci suuf mbaa abal ñu dëkk bi faqat, amul leneen, amul beneen. Ba léegi foo dem loolu rekk am, loolu la ñuy jàpp, ñaar yooyu rek. Mais est-ce que léeg-léeg ñetteel du am? Ah kay, léeg-léeg ñetteel am de, léeg-léeg Yàlla intervenir jox leen faiblesse.
Ba la ñu bëggoon dootul mun a am. Léeg-léeg mu intervenir effacer leen faf, la gaa ya bëggoon dal di am. Won nañu ko ci yépp li ñu jaaroon ci xissa yi. Kon ñoom ñu jaaraat ci même yoon, dinañu la génnee. Seetatuñu mbokkoo, seetatuñu dëkkandoo, seetatuñu àndandoo, seetuñu démb. Lii daal lii la, bu dul loolu mënul ne. La nuxrijannak, dañu dal di gëñ, ñu ne dinañ la génnee, waaye indi nañu nuunu taakiid, feddli ko, nga xam ne beneen yoon amul. Waaye yow ki ko jiite nag, yaa Shuayb walladina amanu maak. Wax ji Shuayb lañ ko adressé, yow dinañ la génne ak képp ku la gëm nag. Kilifa gi buñ ko adressé rek jeex na. Loolu la nguur di def. Buur ka ngay ndamoo lay duma ngir nga toog noppi. Inna al muluka iza daxalu qarya maza yafalu? Afsaduha wa jaalu aizzata ahliha azilla wa kadhalika ila qiyami saa. Hakada. Kon gis nga ñoom gannaaw jàpp nañ ne ñoo moom ki Yàlla yónni, ñoom kooku la ñuy waxal, parce que ñooy buur yi, du moom. Ñoo am sañ-sañ, du moom. Kon loolu la ñu déclaré ci Suayb ak képp ku gëm Suayb. Ci lan? Min qaryatina, ci suñu dëkk bi, suñu dëkk bi. Ndax ñoo moom suuf si? Ndax ñoo moom koom bi? Ndax ñoo moom jamono bi? Laa, hum maxluquun wa xuliqa lahum. Ñoom dañ leen a sàkk, sàkkal leen. Te fàtte nañu wal arda wadaaha lil anam, fàtte nañu suuf si ñépp a ko bokk. Moo tax démocratie yi ñuy coow ci àdduna bi fen la rek, du tus, amul fen, dañ koy wax rek. Li leen arrangé démocratie, li leen arrangé wul doole cratie, bas, amul leneen. Mais nga ne damay ànd ak jikko, damay ànd ak xel, damay nekk nit ku maandu, laa tara zalik illa fi hukmil islaami. Doo ko gis mukk lu dul ci atteeg islaam. Ci atteeg lan? Islaam. Hakada. Kon loolu nañ ci bàyyi xel de. Atteeg islaam toujours loolu day répété, di am, di am, di am, di am. Naam, man gis naa benn gouverneur ci dëkk, jarul ma tudd dëkk bi, dafa tooñ étranger, ñu wàccee ko. Gouverneur laa la wax de, ci benn dëkk dafa tooñ étranger. Étranger bi dëkk ba mu dëkk xam naa ko, ay bugguma koo tudd, mais da koo tooñ. Buur bi ñëw fa, gars yi fexe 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 ba mu bind lettre ba mu àgg ci moom. Ba mu yeggee ci moom, gouverneur bi la wàccee, donte du moo tooñ, waaye ki muy jëflanteel ci anam yooyu moo tooñ. Mu ne ko ci sa nangam la tooñee, mais dañ koo wàccee complètement, dafa tooñ étranger. Kon mbokk yi, hukmu islam yi rek mooy hukmu. Yéen a ngi dégg xissa Amru bnul As, ba doomam tooñee keneen, ñu dem ca aj ba, lan la ko Umar ibnul Xataab def? Hakaza, haza wa hukmul islaami. Lii mooy maandu, lii mooy démocratie. Waaye bu dul loolu doo ko fekk fenn. Kon ñoom lii la ñu déclaré, min qaryatina. Qarya bokk na ci baat yi soppeeku ci niñ koy déggee. Tey bu ñu nee qarya mooy dëkk bi nga xam ne mu ngi ca bu njëkk nag la. Bu njëkk bu ñu doon wax qarya mooy Madina, mooy dëkk bi nga xam ne lépp composante dund bu neex daje na fa. Loolu lañ doon tuddee qarya. Ba mu dajee Makka, nuñ ko tuddee woon? Umul qura. Hakada. Kon qarya mooy tey ñun li ñuy tuddee ville. Noonu la, loolu moo doon qarya. Mais leneen li nekk fële, heure boobu ñu ngi koy tuddee baadiya. Baadiya Ki dëkk fële nga xam ne du qariya. Kon ñoom ñu ne dinañ la génne ci suñu dëkk bi, min qaryatina. Boobu mooy benn suwaa bi su ay bu xoolal. Aw la ta'udunna fi millatina, boobu mooy deuxième suwaa bi. Lépp dañu gëñ fedd li, imma ñu génne leen, wa imma ngeen dellu si, ngeen bàyyi li ngeen di wax, dellu si ànd ak ñun ci li ñu xamoon ñun. Léegi nag yéen a yore choix bi, ñaar yooyu dong moo am. Seet leen nag lu ngeen ciy def. Waaye ñoom lii lañu wax, la ta'udunna. Kàddu boobu war nañu taxaw ci tuuti ngir ngeen dellu, ndax ñoom dañ ciy nekkoon ñu bàyyi, mun na ne, mais ndax ñépp la? Déet, parce que ki ñu adressé wax ji mooy kan? Shuayb. Te gisuñu ku Yàlla tànn yónni ko ñu topp ba mu juddoo ba fañ ko yónnee mu nekkoon ci ndëngte la, même bu fekkee ne mu ñeneen ñaa ngi nekkoon ci leneen, joxuñu ko leneen, waaye moom borom bi dina ko sàmm rek ba mu ne nii ci ñépp nag, ñi mu yónni yépp xàkka nii ñépp nag, ñépp ñépp. Waaye fii nag mu ne ngeen dellu si, kon yóbbaale nañu Shuayb. Ndax moom da caa bokkoon? Déedéet. Ndax da caa bokkoon ci alxukmu, ci ñu atte ko ca? Waaw, dañ ko ci atte, waaye bokku ci, parce que jamono bi ak béréb bi fekkee na ko, ñu boole ko ca atte ba. Waaye lañ ca jublu mooy ña ko gëm te nga xam ne ñu nga ca woon. Kon da ngeen di dellu si. Milla fii mooy doxalin, mooy ni ñu koy tuddee aada, donte milla dinañ ko tuddee benn diine bu ñu topp, mais ñoom topp ñu woon diine, ñoom aada la ñu toppoon. Gannaaw Suayb la ñu adressé, moom mooy tontu qaala qaala. Kon Suayb moo leen tontu, awalaw kunna kaarihin. Mu ne ah, dellu si du yomb nag, ndax ñun fesalu woon ne ñun bañ nañ ko, ndax ñun bañuñu woon. Ah kay, naam, ñun dañu fesal ne dañu bañ. Hum kaarihun, li ñu fekk ñoom ñu koy def, ñoom bëgguñu ko, bokkuñu ca, indi nañ beneen programme bu bokkul ak boobu. Kon bañ bañu bañoon ba ngeen wax wax ji, bañ boobu mooy continuer. Kon li ngeen di wax manta ne déedéet, ndaxte suñu nangoo li ngeen wax, qad iftarayna ala Allahi kadiban, ah, dina fekk nag sosal nañu sos fii lañu jëm ixtiyaar yi la, mooy yoo xam ne yaa koy tànn, kenn du la ci forcé. Loolu ngay tànn nag, soo ne Yàlla tànn nga ko, bàyyi nga ko, kon loolu jàdd nga yoon. Immal iftira wa immal kadib. Su fekkee ba nga koy wax def laa leeru wala dem ciy doguwut, loolu kadib la, loolu wax nga lu amul. Su fekkee nag def laa leer naññ ne lii lii la, nga def leneen, loolu mooy iftira. Kon da ngaa sosal Yàlla. Kon lu tax nga koy sosal? Kon mu ne ñun déedéet, loolu duñ ko def de. Buñ ko defee rek dañuy sosal Yàlla aw fen. In udna fi millatikum, suñu delloo ci seen doxalin bi ñu waxoon ne tànn nañu leneen, dina fekk la ñu waxoon dëgguwuñu ci, ndaxte ñun tànn boobu du suñu coobare. Baada iz najjaana allahu minha, ba ñu Yàlla musalee programme boobu, Yàlla ñu ko musal, ñu gis leneen, dundoon ci lii wala fekkee fañ koy dundee, ñu tànn leneen. Kon loolu borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko baaxee. Kon musal nañu ci, duñu ci dellu, déedéet, duñu ci dellu, ndaxte wa ma yakunu lana an nauda fiha, parce que yellul ci ñun ñu ciy dellu. Xool nañ ko, doyatuñu, gis nañ leneen lu ñu doy, ñu topp loola. Ngeen xoqatal ñu, ñu bàyyi loolu dellu ci li ngeen nekkoon. Ah, Fekk ñun foyee nañu suñu bopp, dina fekk ñun xamuñu lu ñuy def, dina fekk ñun li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere buñ ko wàccee ci ñun, ci loolu la ñu jaar. Wala takun imma an ala nnaas, bul natt sa bopp ci nit ñi. Ñu bari nag hakaza dañuy natt seen bopp ci nit ñi. Kon ñooñu la ñuy tuddee waraxatu tariq, xobu yoon. Xam ngeen xobu yoon, bu ko oto rombee rek mu topp ci, bu ko rawee rek beneen bi muy daje delloo si ko, loolooy xobu yoon. Mu ne non, ñun loolu duñ ko def. Yonent bi ne bu ko def mukk, wala takun imma an ala nnaas walakin wattinu anfusakum. Bul topp nit ñi, bu ñu defee lu baax ma def lu baax, bu ñu defee safaan ba ma def safaan ba. Mu ne déedéet, dëgëral ci sa bopp, bu ñu defee lu baax nga def lu baax, bu ñu defee lu bon nga moytu seen lu bon. Kon Shuaybu mu ngi nii wax leen ne munuñu caa dellu, déedéet. Waaye nag am na lu Shuaybu bàyyi xel, ñu bari duñ ko bàyyi xel, mooy alqadaa wal qadar, kattanuk borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne duñ ci dellu de, waa illa an yasha Allah. Kattanuk borom bi nag moom kattanuk borom bi la, lu dul mu soob borom bi. Borom bi nag coobareem xamuñu ko, parce que xamuñu la mu bind ci lawhul mahfuz. Duma ko def, d'accord, mun ngaa wax loolu, mais bu soobee Yàlla dañ koy def nag. Maza taamal? Loolu moo tax la istisna dafa am solo. Lii duma ko def incha Allah, naam, lii duma ko def incha Allah, lii dama koy def incha Allah. Loolu la jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Loolu la ñu Suaybu indil nii, du ñu dellu siwaat ci lii mukk, xanaa mu soob Yàlla mbaa ci coobareek borom bi subhanahu wa taala. Te dinañu ñaan loolu, dinañu ñaan coobare boobu, Yàlla nañu ko borom bi subhanahu wa taala musal. Moo tax mu indi ñaari maana tawhid, illa an yasha Allah. Allah tawhidul uluhiya, rabbuna tawhidul rububiya. Xanaa mu soob ki ñu jaamu, mu yeyoo ñu jaamu ko, te mooy suñu borom. Gis nga ni mu dëgëralee waxam bi, ndaxte wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Borom bi subhanahu wa taala daa xam lu ne. Xam lu ne fii mooy ki wéetee maalul umuur, mbir yi fu muy jeexee, fi mbir yi di mujjee, kooku borom bi subhanahu wa taala moo ko xam, mooy almaal. Ñeneen ñu bari bu ñuy wax dañuy fàtte maal, bu ñuy jëf dañuy fàtte maal, mais lu jara bàyyi xel la mooy mbir yi fa muy mujjee. Gannaaw xamuloo ko, kon danga koy bàyyee ki ko xam, mooy borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax mu feddli ko, mu ne loolu ma leen wax nag moo am, waaye ñun ñii nag ragaluñu leen de, ndaxte lu tax? Alallahi tawakkal na. Parce que fii daa laaj waa kerlu, parce que ay notable lañu, ñoom ñooy kilifa yi, ñoo sañ ci dëkk bi, seen wax mooy wéy. Taxaw na ñu ne da nga génn dëkk bi wala nga bàyyi li ngay def. Kon il faut nga am cëslaay, soo amul cëslaay doo dem. Kon mu leeral lii yépp ba pare nag mu ne alallahi tawakkal na. Ñun nag wàkkirlu nañ, wàkkirlu nañ, wàkkirlu nañ ci Yàlla. Léeg-léeg dañ koy tooñee pëlu Guinéen yi, dañ leen koy tooñee. Soo joteeg moom am nu mu demee, mu ne la mi wakkilike, xanaa nga rey ko, xalaas, mi wakkilike, xamal ne sës na. Kon kii lii la dugal fii. Kon ca Yàlla lañu wàkkirlu. Gis nga mu jiital ko ngir mu gën a am ndëgër laay, daf ko jiital ngir mu gën a am ndëgër laay, parce que mun ngaa wax ne tawakkal na alallah, tawakkal na alallah bi maana aljaar wal majruur mujj ci fiilu bi, mais boo ko jiitalee nag kooku xaas la, Kooku amatul lenn lu ñuy lëmës ni lenn mënatul dugg. Alallahi tawakkal, xalaas, laysa ala gayrillah. Kon gis nga wax ji borom bi subhanahu wa taala na muy waxee, boo peesee mooyi rek da nga yëg ndëgër laay bi. Wàkkeerlu nag daa am lu mu laaj, mooy al itiraafu bi daafi wal itimaadu ala al qawi. Loolu la laaj. Dangaa nangu ne amoo kàttan, waaye dangaa gëm ne dangaa jafandu ci ki am kàttan, kookoy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax ñu foofu rek ñu ñaan rabbana ftah baynana wa bayna qawmina. Iftah day ñëw bi maana uhkum, attel. Alfathu am na ay maani, am na fathun xissi, fathun maanawi. Fathu xissi moo loo xam ne nangu na ubbi, loolu fathun xissi, nangu na ubbi. Aljanna nangu na ko la nangu ko? Nangu na ko. Safara nangu na ko la nangu ko? Nangu na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu koor ñëwee futihat abwaabul janna wa gulliqat abwaabu naar. Kooku fathun xissi, ki nga xam ne ku baax la, buñ ko robee ba atte li muy atte, nga xam ne moom macha allah, lan la wax? Yuftaw lahu baab min aljanna. Safaan ba it baabun mina. Loolu mooy alfathun xissi. Maa daa am alfathul maanawi. Fathul maanawi boobu borom bi subhanahu wa taala moo koy def nam ko soobee. Mun naa doon alfathul ilmi, maanaam moom dañ ko ubbil mu mun a am xam-xam. Haza fath la, dañ ko ubbil mu mun a am xam-xam, dañ ko ubbil mu mun a am am-am, dañ ko ubbil mu mun a am barke. Barke boobu jàpp naa ne dinañ ci ñëw. Naam, walaw anna ahlal qura amanu wa xalaas hakada, kooku dinañ ci ñëw. Loolu fathu la. Fathu boobu ci ñaari wàll yi foo ko ci dugal rek danga koy dal di gis. Fathun xissi mooy ndox bi wàcc. Bu dee suuf si aussi fathun xissi mooy gàncax bi génn. Mais barakaat, haza fathun maanawi, fathun maanawi. Kon yooyu yëpp day dal di am. Moo tax ñoom ñu ne rabbana ftah baynana wa bayna qawmina bil haqq. Yow borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi ñaan na nga atte, nang ñu atte ñun ak ñi bil haqq, ci loo xam ne képp ku ko gis xam na ne nii la. Ndax borom bi subhanahu wa taala yaxkum xayra al haqq? Déedéet, abadan. Mais wax ji daa am ci ñi mu jëm ci loo xam ne ñun suñ xam-xam fa la toll, foofu la ko waxee. Ku ko gis rek xam ne lii mooy maandu, lii mooy dëgg. Waaye ñu bari nag ngir ñu xam loolu day jafe. Mu delloo ko mbir mi, wa anta xayrul fatihin. Te képp kuy àtte nag yaa ko ko dàq, képp kuy jàppale nag yaa ko ko dàq, képp ku maandu nag yaa ko jiitu. Kon ci anam bi lañu bëgg yow borom bi subhanahu wa taala nga doxalee suñu diggante ak ñii ci doxalin bii. Kon borom bi subhanahu wa taala nangul leen ñaan ba ñu ñaanoon, mu indi troisième solution bi ñu programmé wu doon. Te ñu bari ci ñun duñ ko programmé. Ñu bari ci ñun bu ñuy programmé lii mbaa laa rek, mais safaan ba mën na am. Ñoom dañu jàppoon ne su ay bu day génn ak ña ko gëm, wala ñu bàyyi la ñuy woote ànd ak ñoom ca loola. Troisième solution bi mooy lan? Mooy Yàlla alag na leen bàyyi fi su ay ba. Ñoom programmé wu ñu woon loolu, jàppoon nañ loolu mustab at, loolu mënul ne, parce que mbir yi suñu loxo la, Dëkk bi ñun ñoo ko moom, ñoo yore sañ-sañ, ñooy doxal lu ñu neex. Borom bi subhanahu wa taala faat leen, bàyyi fa Suayb ak ñi gëmoon Suayb. Kon loolu mooy troisième bi nga xam ne dañ ko war a bàyyi xel fu ñu toll. Kon aaya bii fi mu daanelee ci tawxiid, nañ ci bàyyi xel. Lépp lu ñuy def nañu sóoraale ndogalu borom bi subhanahu wa taala. Lépp looy def, ndogalu borom bi subhanahu wa taala. Lépp looy dugg na nga sóoraale mu dem mbaa mu bañ a dem. Mën naa dem, mën naa bañ a dem. Kon boo ko sóoraalee rek dara du la bett ci anam yooyu. Mais yow foog nga sóoraale ëllëg. Yow mën ngaa dund, mën ngaa dee. Kon problème bu ne fexeel mu leer, parce que sa dund nga xam, ñi ngay jëflante nag, la ngay wax ak fa ngay dem ak loolu nga xam yow. Waaye kañ ngay dee, fooy deewee? Kon loolu moo tax dangaa war a moytu lëjël. Loo dugg na leer naññ naññ naññ. Bés boo fi jógee ñu xam ne lii la. Mooy troisième solution bi nga xam ne ñun dañ koy bàyyi rek te jarul a bàyyi. Beneen bi mooy bu ñu néewal ñaan. Gis nga ñaan, waxuma la sax nga ñaan Yàlla mu defal la, waaye fa ngay ñaan loolu jaamu Yàlla la. Tuddoon nañ ko léegi ci gannaaw, al itiraafu bi daaf wal itimaadu ala al qawi. Loolu amul tawhid bu ko romb. Mooy nga xam ne manoo, waaye yaa ngi jafandu ci ku man. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu addu'aa, beneen bi huwa al ibada. Mukk bi boobu hadis bi daa xaw a addu'aa huwa al ibada. Kon ñaan boobu buñ koy sàgganee. Naam.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Wa qaala al mala la ñu waxoon fale moo nekk fii, ñoom ñoo dellu si. Wax ju njëkk ji dañ koo adressé Suayb, waxu ñaareel bi dañ koo adressé ñi topp Suayb. Loolu mooy aada, kii waroo koo topp, kii du sa nawle, kii weddi mag ñi, kii def nangam, kii def nangam, kii du sa àndandoo, kii du sa nawle, kii boo ko toppee dangay torox. Ñoom loolu la ñu wax ba léegi ci jamono. Hada alladi yuqaal. Pourquoi wax jooju mënul soppeeku? Ñaata lañ ci alag te ba léegi mënul soppeeku? Wax ji benn la, ci biti islaam benn la, ci biiru islaam benn la, ndaxte yépp mun naa am. Ci biti islaam mooy islaam bu jàmmarloog kéeféer, ci biir islaam mooy sunna bu jàmmarloog bid'a. Même kàddu yi ñooy dellu si waat. Kon almala niñ ko waxoon fële, mu ne ñi rëy, fii mu ne alladina kafaru min qawmi, ñi nga xam ne weddi nañu, ñoom ay yéeféer lañu, nanguwuñu yonent bi ñu yónni Shuayb. Ñoom ñu ne dañuy des ca la ñu xamoon. Léegi nag ñu adressé seen wax ñi topp Shuayb. Gannaaw Shuayb moom Yàllaa ko yónni, Wóor na leen ne ñoom munuñ koo delloo ci lenn. Noonu la amee woon it ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ne leen la in ittabatum shuayban innakum idan la xaasirun. Ah, yéen ñii la ñuy waxal nag. Gis ngeen yéen bu ngeen toppee Shuayb mii, na ngeen xam yéen ñii ci topp ba ngeen ko topp ñàkk ngeen, perte ngeen, perte ngeen, perte ngeen. Fii mooy lan? Laqad saqattum an ayunil mala. Loolu mooy perte. Saqattum an ayunil mala. Ñu bari nag loolu moo leen di tere njub. Mu ne kon da ngeen di ñàkk considération ci notable yi. Notable yi dootuñ leen considéré. Ñàkk considération boobu ñu ne loolu ab perte la. Am ñu wax loolu, am ñu ne déedéet. Shuayb daa am mission bu mu ñëwoon. Mission bi mooy nañu maandu ci bu ñuy natt, ci bu ñuy peese, nañu ci maandu. Ñu ne ko nag yéen xam ngeen li ngeen di liggéey, jënd ak jaay, kii bu ngeen ko toppee bénéfice ba ngeen doon am dootu leen ko am, ngeen perte ci seen commerce. Hada aydan qiil, te loolu it wax ju dëgër a dëgër la. Kii nga xam ne lii la wax, booy jaay nii ngay def, nii ngay def, nii ngay def, loolu bu ngeen ko toppee li ngeen di jënd du ngeen ci génn, da ngeen di perte. Kon nag yéen seen maslaha nekkul ci topp Shuayb. Da ngeen di jënd di jaay, bu ngeen ko toppee perte. Yéen bu ngeen ko toppee dootu leen am considération ci société bi. Kon kay yéen loolu yëpp ay xupp la, ndax amul ci suñu société. Balaa Yàlla loolooy doxalinam, fokk mu am ba bés penc hakaza. Société boo dem noonu la. Kon notable yi lii la ñu wax ci ñi topp, ñu topp Suayb. Kon xupp nañu leen. Borom bi subhanahu wa taala ba loolu amee nag, li ñu doon tuddee ñun troisième solution te boole wuñ ko ci woon, boobu dal di ñëw. Fa axasat humu rajfa, suuf si dal di yëngu, yëngu boo xam ne subhanallah, yëngu boo xam ne ak yëngu la boo xam ne dund du mun a am ci kawam, dund du mun a am ci kawam. Waaye ana Suayb ak ñi ko gëm, ñoom dund nañu. Imma ñu def leen ni ñu defoon Luut ak ay ñoñam, génn leen, ñu génn, ñu yëngal dëkk bi. Amaan na Suayb hakaza. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ñu toog rek bi suuf si yëngu. Raj fa mooy yëngu suuf, mooy suuf si tremble, yëngu. Ñoom ñi ñëpp fa asbahu fi daarihim jaasimiin. Mu ne ñoom ñëpp ñu sukk, parce que mënatuñu taxaw, suuf si yëngu na. Mu ne ñoom ñëpp dañu sukk rek faatu, ku nekk fa nga sukk wow koŋ ci seen kër yi yëpp. Fa asbahu fi daarihim jaasimiin. Fa asbahu mboolo la, waaye ba mu ñëwee ci daar da koo bennale, waxul diyaar, waxul seen kër yi, dafa ci kër gi bi maanaa, parce que suuf si moo yëngu, suuf soosu moo doon seen dëkkuwaay, parce que ci lañu tegoon kër yi. Kon suuf si ci boppam mooy kër gi, parce que moo ko yënu. Mu ne kon kër gi ña ca nekkoon yépp dal di samp seeni óom, faatu, wow koŋ. Kon loolu mooy troisième solution bi. Borom bi ne alladi kaddabu shuayban ka an lam yagnaw fiha. Yagnaw mun naa doon maana iqaama. Mu ne ñi weddi woon Shuayb mu ngi mel ni dëkkuñu fi woon, wala ñi weddi woon Shuayb mu ngi mel ni nekkuñu. Coow yi ñu doon coow ak seen kattan yeeg seen man-man yeeg, tey boo xoolee selew dara amul, lépp faatu na. Te kër yaa ngi fii, alal jaa ngi fii, mbir yi nam doon demee lépp soppeekuwul, loolu mu ngi dem normal. Ana Shuaybu ak ñu ko gëm fiix nañu. Kon nangu nañ seen ñaan wala nanguñu? Nangu nañu. Rabbana ftah. Kon borom bi intervenir na. Kon yow nit ki Bul xeeb ñaan te bul yàkkamti nag, parce que daa bokk ci aadaabu du'a adamul istijaal, bañ a yàkkamti. Ndaxte ñaan benn la ci li ñuy wax ci ñetti mbir. Ñaan mooy nga ñaan gis ko, xalaas, boobu ñaan nga gis nga ko, xam nga ne Yàlla nangul na la sa ñaan. Beneen bi mooy nga ñaan doo gis, parce que li la borom bi bugg a jox du jeex, te àdduna moom day jeex, kon mu ngi la ko dencal. Beneen bi nga ñaan doo gis, parce que am na musiba bu doon ñëw, Yàlla fànqee na ko ñaan bi. Kon ndax am na ñaan bu ñu nanguwul? Kon amul. Al mu'min al aakil lil xalaal laa yuraddu du'aahu. Jullit bu gëm buy lekk lu dagan du ñu delloo ñaanam, bu ñaanee rek dañ koy nangu. Benn ci ñetti anam yiñ koy nangoo. Kon Shuaybu ak i ñoñam nangul nañ leen seen ñaan. Borom bi subhanahu wa taala alak na ñi leen bëggoon a génnee, borom bi far génnee leen. Ñi waxoon ne bu ngeen toppee Suaybu da ngeen di lan? Da ngeen di perte. Waaw, xoolal Yàlla lu mu wax: alladina kaddabu Suayban kaanu humul xaasirin. Xalaas, mu ne ñi weddi woon Suaybu kay ñoo perte. Lii mooy diine, daa iman hakada. Perte bi nag yow kii dund man nga koo fekkee, man nga koo bañ a fekkee. Naam, man nga koo fekkee, man nga koo bañ a fekkee, mais lépp du tee gaa ya weddi woon moom perte, ña nga xam ne gëmoon nañu moom dañuy gañe. Kon borom bi ne ñi weddi woon Shuayb ñoom dong nag ñoo perte, te ñoom programmé wu ñu woon loolu. Ñoom dañu programmé woon kii torox mooy ki wuuteeg ñoom xelaat. Aka bari ñuy xelaatee noonu, wala boog ki yeyoo torox mooy ki wuuteeg yow xelaat. Yàlla bu doxalee woon noonu adduna bi yëpp ay yàqu. Ñun pël yi dañu wax ne boo déggee tey ñu xëy ñu ne ñu ngi rendi ñu bon ñi, mu ne gaawal ci sa ku baax ki wala ngay fekk rendi nañ ko. Mu ne ñu ngi rey ñu bon ñi, gaawal ci sa ku baax ki, boo yéexee rek nga fekk rey nañ ko. Hakada. Kon mbir mi yow bul jàpp ne na nga bëggee ak na nga gisee noonu la war a mel la, déedéet. Borom bi subhanahu wa taala moom mooy doxal ay mbiram. Yow da ngay ñaan rek tënku bàyyeeg borom bi subhanahu wa taala, te nga wóolu ko bu baax nag. Kon alag ñu na leen ñi doon wax ak Suayb, Suayb gis nañ ne ñoom ñépp alag nañ leen. Yaatil aatifa, yaani nite, niteeg doomu aadama, mais day dal di ñëw niteeg doomu aadama. Xoolal gaa yi kàttan yi ñu doon wax, xoolal ni ñu doon def, te ñoom ñépp nërmelu nañ, faatu nañu. Suaybu ñaan loolu yëpp dal di am. Yow Suaybu ak ñi la gëm lu la fi bàyyi? Kon moo tax moom Suayb fatawalla anhum, mu won leen gannaaw dem, ndaxte vraiment xool ko sax nekkut lu yomb. Xool xool rek mbooloo moo xam ne ñépp a ngi sukk faatu, ñooñu xool la rek nekkul lu yomb. Kon fatawalla anhum wa qaal yaa qawm, hadisu nafs, mu ngi wax ak boppam, du ñii lay waxal de, léegi boppam lay waxal. Mu ne yaa qawm, ay sama nit ñi, sama nit ñi, laqad ablagtukum. Mu ne wallahi waxoon naa leen ko de, waxoon naa leen lañ ma waxoon, wax naa leen ko ba mu leer. Ablagtukum risalaati rabbi, lépp lu ma Yàlla waxoon rek wax naa leen ko, nëbbuma ci dara, yemuma ci wax, waaye wa nasaxtu lakum, topp naa leen, def naa lu ne, fekk naa leen fu ne, comportement bu ne, kaddu gu ne, jéem naa. Loolu mooy an nusxu, mooy laayee naa leen biir, topp ma leen yéen ci li ngeen di wax, déedéet, mais dama leen wax Yàlla ma yónni, lii xaraam na, lii baaxul, waaye dama lay topp ci loolu aussi. Boo ko defee ma ne la déedéet, tee nga def lii, tee nga waxee nii, tee nga demee nii, bu laajee sama alal ma jël ko jox la.
Sama kàddu ma jox la, taxaw di la jàngal, taxaw di la nemmeeku, di ànd ak yow, nooyal sama kàddu, muñal la. Loolu mooy an nosxu. Kon mu ngi wax ak boppam, mu ne yow sama nit ñi, jottali woon naa leen lii de, te itam laayee naa leen biir. Kon nag fa kayfa aasa ala qawmin kafirin, naka laay def nag di am tiis? Boppam lay waxal de, parce que daa ragal ne am na tiis, parce que xoolal gaa yépp dee nañu. Mu yëg dara ci xolam, mu ne loolu nag man nu ma def ba loolu di ma dab, nu ma def maa yëg ak tiis ci sama biir xol ngir alak nañu yéeféer. Kayfa haza? Naam, nite, parce que nite noonu lay demee. Loolu mooy nit. Waaye lam la bëgg a mu ne ñi yeeyoowuñu yërmande, yeyoowuñu tiis, yeyoowuñu lenn, ndaxte dañu bañal borom bi tabaraka wa taala, borom bi jëflanteeg ñoom ci maandu. Loolu moo tax yéeféer bu faatoo kenn du ko ñaanal. Ñaanal yéeféer maasiya, loolu mooy Yàlla la, kenn du ko ñaanal abadan. Kon loolu la ñu Suayb jàngal fii, mooy taxawaay bi. Mbokk yi, nañu settantal nettali bi ñu borom bi subhanahu wa taala nettali lii, lan lañ ciy jëriñoo? Nettali bi ñu ko nettali hakaza, moom daf ñu nettali, ñun luñ ci war a tirer comme leçon ñu jëriñoo ko, mooy sunanullahi fil kawn, mooy doxalinu Yàlla ci kaw suuf, doxalinu Yàlla ci kaw suuf. Looloo ko soob, noonu la wax. Bépp muslih da nga am muaarid. Képp koo xam ne dangaa jóg nga ne dangay defar, dina am ku taxaw sa kanam mu ne doo defar. Te bépp melo mbon dina la ko affecté. Bépp melo mbon, melo yi gën a bon ci melo yi affecté nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuñu ne fenkat la, waxuñu ne njabarkat la, waxuñu ne woykat la. Loolu yan melo ñoo gën a ñaaw yooyu? Te moom lañ doon wax al amin. Kon yow kii defar, xamal ne lu ne dinañ la ko wax, mais lan ngay dimbandekoo ci aaya yi wax nañ ñu ko, mooy lan? A sabr. Sabr fokk rek nga dimbandekoo muñ, mooy dabtu nafs, nga fexe moom sa bopp, sàmm sa làmmiñ, te doo gaaw a def benn réaction. Loolu mooy yóbbu daawa bi, te loolu it ci la ndimbalu borom bi subhaanahu wa taala di génnee. Beneen bi buñ ko seetloo dinañ gis ne yonent moom lenn dong moo ko war, mooy lan? Jottali. Kon yow ndax am na leneen lu la war lu dul loolu? Yow moomoo xolu nit ñi, yow waxal ñu dégg rek. Mais tey nangam am, tey lii am, yaa axi, loolu du pour yow. Yow waxal rek nit ñi dégg, sa jaan wàcc na, amatul beneen problème. Mais na nekk nag li ngay wax yaa ngi ci sax, bu jaral la nag bakkan bi ak am-am bi, bu la ko jarale rek borom bi subhanahu wa taala dina intervenir ci anam yooyu yépp. Temps bi des na 7 minutes, kon ñu dal di taxaw foofu, ndaxte dañu bañ a ubbi beneen fenêtre boo xam ne amaan na, waaye ñu jël ñaari aaya yi rek. Naam, ñu jël ñaari aaya yi. Kon même buñ ko jàngul, kon borom bi subhanahu wa taala leeral na ni mu alakee ña weddi woon Shuayb, mu dellu si nag ci lii nga xam ne mooy na muy doxalee moom borom bi subhanahu wa taala. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyin illa axasna ahlaha bilbasaai wa darra. Loolu moo tax boo demee suuratu Yaasiin, ñoom ci atte boobu la ñu atte. Mooy atteb lan? Tashaum, mooy gaafal. Parce que ñoom nemmeeku nañ ne fu yonentu ñëw rek alak nañ leen. Ñoom loolu la ñu nemmeeku, te loolu la borom bi saxal fii. Ba yonent yi waxee rek ne inna tatayyarna bikum. Ah non non non, loolu kenn du ko fi wax, déet déet déet.
Loolu non, loolu bu leen ko fi wax. Hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne mosuma yónni ci benn dëkk, ci benn yonant, illaa lu dul axas na, téyee naa, bi maanaa jëflante naa, ahlaha, waa dëkk ba, bil basaai wa darra. Al basa mooy assuubaat al munfasila, mooy jafe-jafe yoo xam ne takkoowul ak yow. Ad darra mooy assuubaatil muttasila, mooy li jokkoog yow. Kon al basa mooy dund bu cher, dund bu naqari, location bu cher, ay jafe-jafe, déplacement bu métti, ñàkk sécurité, loolu mooy albasa. Amma darra mooy feebar, feebar mooy ad darra, feebar, damm, sëlmaxa, tëx, yooyu yëpp mu ngi dugg ci ad darra. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne man yonent bu ma yónni ñu weddi ko, ci lii laay tàmbalee. Du ma jóg rek mbugal, déedéet, damay def albasa wa darra. Lu tax? La allahum yaddarra'uun. Atadarru mooy arrujuu lkaamil ila llahi tabaraka wa taala wal itiraafu bi daaf, mooy dellu ci borom bi subhanahu wa taala ak nangu ne manoo, moo nga def ibada tadarruan, mooy wàccee sa bopp ci kanam borom bi subhanahu wa taala, won ko ne amoo, manoo, xamoo. Loolu mooy atadarru. Borom bi mu ne sama jubluwaay yépp mooy loolu, jafe-jafe bu Yàlla def rek ngir ñu dal di daw dellu siwaat. Kon fii gis nañu ne ndeke jafe-jafe ci dund am na njëriñ. Lan mooy njëriñam? Mooy dellu ci Yàlla. Kon am na hikma, Yàlla du def lu amul hikma. Feebar nag am na hikma ngir nga yëg xiwalu wér, nga gëm ne nag wér ak feebar mu ngi ci loxo Yàlla, nga dem ca moom nag ñaan ko wér. Waaye ki nga xam ne nag lam yuwaffaq, ki nga xam ne moom ci boppam borom bi subhanahu wa taala dëppalewu ko ak mu nar a texe, moom jafe-jafe bu ñëw rek dina ko wutal ku ko def. Jafe-jafe bu ñëw rek dina wut lu ko sabab ak ku ko def, mu am ca beneen bàkkaar. Feebar bu ñëwee mu jëm ci ku dul Yàlla, fajoolu xaraam, tuumal ku ko deful dara, gis nga mu gën a dem di torox rek. Kon kooku xikma bi taxoon loolu am, xikma boobu yóbbaalewu ko, imma li qillati l ilmi aw li galabati rijal. Ndax imma moom xam-xamam moo néew wala dañ koo noot. Xoolal yonent bi bu demee ba di ñaan Yàlla na ko musal ci lan? Addayn wa galabati rijal. Yàlla nag ma musal bor, waaye nag ma musal ñu def ma lan? Ñu noot ma, musal ma ñu noot ma. Noot mun naa nekk noot xissi, mais mun naa nekk noot maanawi. Noot xissi mooy ñu def lu la ko fal force, manoo ca dara. Mais am na noot maanawi, mooy ay kàddoo naxlaak def nangam ak loolu maanawi la, parce que yow yaa d'accord rek loolu dal di am, mais boo bañoon loolu du am. Kon noot yooyu yëpp dafa dal di day am ba muy doon sabab nit ki du mun a dellu. Borom bi subhanahu wa taala mu ne nag bu ñu nangoo ma def leen loolu, xupp leen ñu nangu, summa baddal naa makaana sayyiati alxasana, ma soppi. Mu ne ma génnee jafe-jafe indi yombal, ma génnee lu ñaaw indi lu rafet, ma génnee lu tuuti indi lu bari, ma génnee lu xeebu indi lu ñuy naw. Kooku bés bu ne borom bi subhanahu wa taala dal di ñu ko won ci anam yu baree baree bari. Baddal naa makaana sayyiati alxasana, ma dal di ko soppi. Te loolu lañu borom bi subhanahu wa taala mu ne boo defee lu baax rek mu nëbbal la yu bon yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénk na ko benn sahaabi, wa atbii asayyi'ata alxasanata tamhuha. Xalaas, nit ki bu yëgee mooy na Yàlla ci dara rek, fexe la nga moyee Yàlla ci jinsu boobu nga jaamoo ci Yàlla lu baree baree bari. Da ngaa financé lu xaraam, Gaawal financé lu dagan. Borom bi subhanahu wa taala yàqee ko, dindee ko lale. Da ngaa xoon kaddu shirk, gaawal def kaddu tawxid, hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne mu soppil la yooyu hatta afaw. Kon kalimatu afaw, borom bi subhanahu wa taala ci mufassiruuna yi firee nañ ko ay anam, bokk na ca afaw hatta kasuru. Kon foofu nag bu dee loolu, kon day ñëw ci maana imhaal. Afaw hatta kasuru, ba ñoom ñu bari bari ay alal, am pouvoir, ba ñu jàpp ne lu leen neex rek mooy am. Hatta afaw, ba loolu yépp dal di bari. Kon loolu mooy lan? Mooy imhaal. Mooy borom bi subhanahu wa taala def leen bàyyi foofu rek, di leen yiixantaloo noonu rek, waaye indi na leen lépp luy tax ñu dellu, te ñoom delluwuñu, ba ñu jàpp ne ñoom la. Borom bi soog a ñëw ci ñoom nag. Hatta afaw wa qaalu qad massa abaana darraau wa sarra. Ñoom boo ah non, lii du dara, lii temps la rek, lii jotoon na suñu baay yi. Non, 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 lii du leneen, ah, jamono jemel noonu rek. Gis nga, duñ ko nangoo delloo mukk ci seen njuumte mbaa ci seen bàkkaar abadan. Ah, ñii de gouvernement bi bon rek. La hawla wala quwwata illa billah. Mais yow nag yaay kan? Yow lan? Yow da ngaa bon wala da ngaa baax? Ci jiite du kenn ci ñun. Ñun ñëpp bu ñu baaxoon nu muy def? Kon loolu la ñu war a bàyyi xel. Jafe-jafe bu ñëwee, yow corrigel sa bopp. Neel bu ma meloon nii, lii du am. Bu ma waxoon lii, lii du am. Nga corriger sa bopp rek, nga gis jafe-jafe boobu day dal di jeex. Kon borom bi subhanahu wa taala ñu ne ñoom loolu rek la ñu jàpp. Ñu ne ah, lii de du dara, ndaxte jotoon na suñu baay yi. Adarra, loolu jotoon na leen. Asarra jotoon na leen. Adarra mooy jafe-jafe, asarra mooy ay yombal. Mu ne loolu moom def leen jotoon. Borom bi subhanahu wa taala mu ne fa axaznahum baxtatan wa hum la yashurun. Ma bett leen. Baxta mooy bett. Nit ki day toog ñuy coow rek, Yàlla mu ne ma bett ko. Jàpp na ne moom la rek, léeg-léeg rek mu gis ne ndeke du moom. Xalaas, daa falu woon rek gis ne folleeku. Yaani bayna asiyatin wa duha. Daa falu woon di def lu ko neex, di coow coow nangam nangam nangam, ñu ne tey dimanche élection la, ñu toog ba 10 heures rek ñu ne waaja daanu na. Xalaas, signature am valable la. Bu joxee ordre kenn du ko exécuter, kenn du ko exécuter. Bu buggee tukki day ñaani visa, bu jaaree ci yoon wi kenn du ko xool, kenn dootu ko xàllal yoon wi. Xalaas, intaha. Mbir moo xam ne yaa axi du dara. Wala ñu toog rek ñu ne dee na, lépp perte na ko, jeex na. Kon affaire bii la doomu aadama war a bàyyi xel. Ñu bari nag duñ ko bàyyi xel. Loo mën a ne nag bàyyi ko xel. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mun na koo dindi léegi léegi léegi, parce que luñ la dénk dong la, moomoo ci dara. Yàlla bu ko neexoon nga xëy rek dootoo wax, dootoo gis, dootoo dégg. Bu ko neexoon sax xëy rek du gaanuwaay, médecin bu ne dinañ ko seeti. Li mu gënoon a bañ ñu def ko ko mooy summi tubéyam ci kanamu nit ñi, ñu roof ko laakool, takkal ko mbuus. Bés bu ne ngeen gis ko sond, du xam ngeen sond, waaye c'est ça, sond noonu la, parce que mënul gaanuwaay. Yàllaa ko baaxee muy gaanuwaay, mu foog ne loolu du xiwal, te xiwal la. Yàlla xëy rek ne moteur bi toogal, pompe bi pompe la, du oto bi am na pompe à eau, am na injection. Léeg-léeg nga xool taal mu ba ñu ne oh, sa injection yi baaxatuñu. Nit ki daa am loolu, xëy rek injection bi yóbbu gaanuwaay yi rek ñu ne oh, boobu dafa paan. La nga gënoon a bañ ngay def summeeku, ñu jël raako roof la ko, mu dem direct. Boo nooyee rek mu ne cor. Yaa axi, xiwal yi doomu aadama yi dafa limu de, te Yàlla fi mu mun a téye doomu aadama yomb na de. Kon loolu nit bu mu rëy, nit na nangu ne nit la, nangul borom bi subhaanahu wa taala, yéene nit ni moom jàmm, sàngu ko sutura.
Yéene ko jàmm. Ci loolu la yow ci sa bopp loolu ngay amee jàmm. Gis nga yow ni nga yéenee nit ñi jàmm, noonu la la Yàlla di joxee jàmm. Safaan ba it moo am de. Ni ngay nëbbalee nit ñi seen sikk, noonu la la Yàlla di suturaalee. Ni ngay fajalee nit ñi seen aajo, noonu la la Yàlla di fajalee ay aajoom. Waaye yaag Yàlla du ngeen benn. Yàlla na mu toll la la koy defalee. Yow yaa koy defalee na nga toll, waaye Yàlla moom ni mu toll la la koy defalee. Nga joxe benn, mu jox la 1000. Hakaza. Yow nga nëbbal ko ak sikkam, Yàlla du yem ci nëbbal la say sikk, waaye yow da lay jéggal say bàkkaar. Yow kii da nga koo nëbbal rek, waaye jéggaloo ko. Yow mal qiyaama dañ koy atte. Waaye yow nag ci sa bopp moom, yow Yàlla da lay jéggal, na la jéggal naa la, parce que yaa ngi nëbbu sikku nit ñi. Kon man maay Yàlla, jéggal naa la. Yaag moom kan moo gañe? Yow yaa gañe. Kon mbokk yi, lii mooy jikko, lii la islaam tëral, lii la islaam jàngale. Nañu fexe ñun ñii loolu nekk suñu jikko, balaa Yàlla di ñu bett de. Yàlla day bett rek de, waaye nag dina envoyé ay signe. Koy ñu ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal nañu jël ca la mu gërëm, yal nañu baaxeeg yiw, mu sàmm ñu, aar ñu, may ñu wér ak wérle. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.